يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسي.
Moom ndeysaan, peut-être Père Gaston fu mu tolloon ci moom ak fu mu tolloon ci moom, moom moo tax ba tey nee na mënul wax, mënul def li nga xamante ni moom mooy ay témoignage ci Père Gaston. Mais daal en tout cas am na fu baax a baax a baax fu mu ko yeggoon. Ndaam boo gisee ni nga xamante ni moom la comporté woo, nga xam ni li fi jóge mii di Père Gaston nekkoon ki nga xamante ni nii def na lu bari ci wàllu làmb, def feeñal ñooñu bari aussi tamit ci wàllu làmb. Kon bu génnee àdduna du jafe ki nga xamante ni moom mooy Xaadim, ki nga xamante ni moom mooy Lamine Samba. Donc di wax mi ngi noonu ndeysaan, sànq rek dafa jékki-jékki peut-être xalaat li nga xamante ni nii daan na ko dund ak ki nga xamante moom mooy Père Gaston, ba dafa mujjee sax tuur xewal ba wane ginnaaw. Je pense que ni loolu moo nekkoon li nga xamante ni nii jot nañ ko fi seetlu fi nga xamante ni moom mooy cimetière bu Yoff. Comme ni nga koy waxee, Gris Bordeaux ak Khadim Samb mi ngi noonu, dafa mel ni da koy wan maanaam moo ko ki nga xamante moom mooy Père Gaston buñ mujjee déggante wala boog buñ mujjee gisante. Dafa mel ni également loolu lay wan ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux. Ba tey rek mi ngi noonu ndeysaan, mu nekk li nga xamante ni tey axlu làmb ñoom ñoo ñàkk, axlu làmb ñoom ñoo perte, parce que ku mel ni Père Gaston Mbengue, lu mu def ci wàllu làmb, ci li nga xamante ne nii mooy moom la wane ci li nga xamante ni moom mooy ci wàllu làmb. Kon kooku tey bu tëddoo day nekk nit ki nga xamante ne nii vraiment dina am lu bari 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 lu mu manqué ci wàllu làmb. Gis ngeen ko noonu, Gris Bordeaux ak Khadim Samb ak ki nga xamante moom mooy Lamine Samba ñoo taxaw noonu di wax. Comme ni ngeen ko waxee rek, Lamine Samba moom tey moom nee na mënul wax ndax fi nga xamante ni moom la ko Père Gaston toll. Naam, sànq maa ngi koy wax sànq, dafa jékki-jékki rek wane ginnaaw di tuur xewal. Kon rek day nekk li nga xamante ni nii mooy diggante moom ak ki nga xamante ni moom mooy Père Gaston Mbengue. Di ko ñaanal suñu borom xaaree ko àjjana, di ko ñaanal aussi lépp li nga xamante ni bàyyi na fi suñu borom teg ci loxo, comme ni ko sénégalais yi di waxee aussi, di ñaanal makkaan mi ngi fi bàyyi bi nga xamante ni moom mooy doomam. Lépp li fi papaam kii week mi ngi noonu, image yaa ngi noonu, père nga xamante ni moom mooy Lamine Samba. Gis nga peut-être ni ko affaire yi dikkee wala ni mu yëgee xibaar bi moo ko metti ba tellement que ndeysaan, xoolal loolu, ñu ngi saafonte moom ak Siri Diakhaté, nekkoon aussi ki nga xamante ni moom mooy promoteur ci wàllu làmb, ak ki nga xam ne mooy Père Oupangari. Ba tey rek ku ñëw rek, je pense que ni da ngay saafonte ak ki nga xamante ne moom mooy Lamine Samba, ndaxte comme li ma wax sànq, fu nekk peut-être jaar na ak moom, ab na yu bari li nga xamante ni nii ñoom ñaar sekkoon nañ ko. Moom moo tax ku ñëw rek da ngay dem ci Lamine Samba mi ngi noonu. Xam naa nag loolu moom moo ko tooyal xol bi sànq ba mu tuur ay xewal. Ba tey rek, comme ni ngeen ko waxee, ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy cimetière yi. Donc également, comme ni nga ko waxee, mu nekk bés bu metti, bés bi nga xamante ni dafa tiis Sénégal, rawatina ci axlu làmb, ndax Père Gaston lu ne rek def na ko fii nga xamante ni moom mooy ci làmb. Ndeysaan, mi ngi noonu rek ba tey. Ba tey, comme ni la ko waxee, tristesse ngay gis fi nga xamante ni daal moom mooy ci almeeri Yoff yi, parce que nekk na li nga xamante ni nii lu métti la, nekk na li nga xamante ni nii aussi lu doy waar la. Sànq rek fi nga xamante moom mooy levée du corps bi, ñu ngi fay gis si nga xamante ni moom mooy Abdou Diouf aussi, gis nañ ko fa. Mi ngi noonu ba tey rek, Lamine Samba moo taxaw noonu. Je pense que ni nee na mënul wax, mais li nga xamante ni nii lu tiis la, li nga xamante ni mi ngi noonu ba tey rek. Lamine Samba ba tey rek ku ñëw da koy gàddu yóbbu, ndax xibaar bu tiis bu metti bi nga xamante ni nii dal na démb ci axlu làmb di Père Gaston.
Nga noppi. Gaston ñëpp a ko jooy, bu ñëpp jooy nag jooyle leen ko, noppee leen war te ràññee ñi ñëw di bokk seen ak yéen tiis wii. Yal na ko Yàlla may kër ca àjjana. Gor piir dem na, gaar mi bu sàmm ngaar mem dem na, jullit bu wasloo ak boppam ci sunu borom dem na.
Yal na ko Yàlla teeru ci yërmandeem, teeru ko ci njéggalam, teeru ko ci baalam, teeru ko ci mbaaxam, teeru ko ci baa te xam ni lool kott dong lañ ko desel. Yàlla bu mu gis lenn ci biir bàmmeelam du dul yiw wu rëy wii, xam ni lu baax lu mu mës a def dana ko rëccu, ndax dina ni su ma yëgoon dolli ko, yokk ko, ndax lii man maa ko def. Amul mbokk mu mu defalul, ci li ëpp ci mbokkam defal na leen, xarit yi mbokkam defal na leen, xariti xarit yi mbokkam defal na leen. Waaye li mu nàmpa foor, ku xam ni say maam boo songee ni maam Amin Tëloo mi meññ sëñ Mouhamadou Moustapha maamama, boo songee maam Issa Diène borom Diène nag lagan maamama, boo songee maam Cheikh Ibrahima Fall maamama ci tànku ndeyam, kooku bu melee nii warul jaaxal kenn. Dundam ci mbaax la ko def, demam ci mbaax la demee. Yàlla na ko Yàlla def muy ganam, Yàlla bu mu doon ganu malaayika, Yàlla bu Yàlla audité, Yàlla bu Yàlla vérifié, Yàlla bu Yàlla contrôlé, Yàlla bu ko Yàlla audité, Yàlla na ko Yàlla, Yàlla bu ko suuf naj, Yàlla na ko suuf uufe ni ndey di uufe doom bi hurmati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na àjjana doon noflaay.
Jaajëf Albourakh.
Xalifa bi moo ma defal lijaasa.
يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسي يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسي.